Ayca, chers amis fidèles internautes, yéen ñi ngi ànd ak MPROD TV ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Tey ñu am mbégte bu baax a baax def déplacement bu xaw a sori, bàyyi ko Dakar, ñëw fi nga xamante ni moo di Ranérou Ferlo. Li ko sabab moo di war a janoo, war a amal waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Gorgui Sow bi nga xamante ni yàgg ngeen ko gis ci sunuy plateforme, yàgg ko gis sax amaana ci ay jotaayu waxtaan yoo xamante ni day làmboo xam-xam. Ñu fekk ko tey ci fi nga xamante ni moo di àllam, ci dëkkam, ci cosaanam. Ñu fas yéene waxtaanee xam-xamu cosaan, wa fas yéene waxtaanee li nga xam ne moo di xam-xamu pël. Gis ay guy yoo xamante ni fekk nañ ko fi muy amal ay liggéey yoo xamante ni mu ngi ciy samp ay doomu aadama, ay liggéey yoo xamante ni mu ngi ciy cëral ay doomu aadama, ay liggéey yoo xamante ni mu ngi ciy defal ay doomu aadama li nga xamante ni kaaraange lay doon. Waaye itam jël ay doomu aadama, fas yéene dimbale leen, taxawu leen ba liggéey yi nga nekk, yi ñu nekk, ñu mën ci gis seen bopp bu baax a baax. Ma ànd ak Medoune ci li nga xamante ni moo di déplacement bi, fas yéene séq waxtaan bu yaatu tey ki nga xamante ni moo di Gorgui Sow. Ñu fas yéene dugg ci cosaanal pël, ndax ku wax fas, wax reen, wax li nga xamante ni moo di xas, wax li nga xamante ni moo di sax amaana luy bàyyeekoo ci ay njanaaw wala boog itam luy bàyyeekoo ci ay rabu àll. Loolu yëpp xam-xam la yoo xamante ni pël daf ci am cër yu am solo. Tey ñu fas yéene découvrir beneen façon wala boog itam beneen facetu xam-xam boo xamante ni wuutee na ak borom xam-xam yi nga xamante ni Ndakaaru képp la ñuy toog ci kilim yi. Ñu fas yéene ñëw tey ci bis ni ki tey ci jotaay bi la ngeen war a xamee ana lan mooy war a xew ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, doon ñaari mbër yoo xamante ni war nañoo amuk jàkkaarloo. Ayca ayca, góor gi, combat bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi la ciy xaar ba xam fan la war a mujj, muy Balla Gaye ak Tapha Tine, lañ ci mën a wax?
Waaw, Serigne Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziare, maa ngi leen jox seen wàccuwaay fi ngeen jóge ba ñëw fii. Yaakaar bi ngeen am si man, Yàlla mbokk Yàlla tas. Waaw, wante nag li nga wax si combat bi, xam nga ku ni lamb mun nga gestu so moytul daa si tudd pul. Képp ku ni pul nga ne ramli, nga ne seet wala lépp lu jëm si xam-xam daal am nañ ko si. Yaa ngi dégg. Léegi nag wàllum Balla Gaye ak Tapha Tine, dégg naa yaa ngi si wax, wante man sum bopp gis naa kuy daan depuis combat bi moo ngi am depuis léegi ak léegi mot na 3 mois. Loolu mot na 3 mois.
Depuis 3 mois gis nga fi combat bi mujj.
Waaw, gis naa si combat bi fi mu mujj, gis naa ku si daan, ku xamante ne daanu na bo xalanku. Waaw, ku xamante ne daanu na bo xalanku, wante nag bugguma ko wax, xam nga tas yaakaar nit ki wala lii loolu baaxul. Nit du xam lépp wax lépp. Léegi nag yow sa bopp dama bëgg su combat bi desee 3 jours nga wooma, nga ñëw fii, même lu mu xat-xat, lu ngeen ñëw fii sonn fii yëpp, lu ngeen di ñëw fii sonn fii, du ngeen ma gaaw gis. Su soobee Yàlla, soo ma woowee nga ne ma loolu moo ma indi, naa ñëw te incha Allahu naa la ko wax.
Di nga mën a joxe bu boobaa verdict bi kii daan ci combat bi?
Soobee Yàlla naa la ko wax. Lii xew yëpp gis naa ko depuis combat bi des na boobu ak léegi moon na 3 mois laa la wax.
Ndax ñaari côté yi amul benn mbër boo xam ne seet si na la ci, wala boog pare nga pour ku la seet si nga jàppale?
Kenn si ñoom ñëwu si man, kenn si ñoom ñëw gu si man. Waaw, kenn si ñoom ñëw gu si man. Wante yow sa bopp li ma la wax daal, Olof Njaay day wax weddi gis bokku si. Su combat bi desee 3 jours, ñëwal fii Ranérou Ferlo, man incha Allah naa la si leeral, wala nga wooma naa la si leeral su soobee Yàlla. Bu dee ñëw bi fii noonu la la méttee, da nga ko taayal, man naa la si leeral incha Allah rabbi.
Loolu leer na. Kon ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel MPROD TV, nañ bàyyi xel ne combat Balla Gaye Tapha Tine mën nañ ci am leeraange lu dul ñu yegg ca bés ba, arbitre di siffler wala boog itam ñuy dem VAR pour xam kan mooy daan à travers émission yi nga xamante ni war nañ ko def ak ki nga xamante ni moo di Gorgui Sow. Góor gi, fi ñu la fekk doon àll bu mystique lool. Pourquoi pël ak bërëb yu ni mel, lu leen boole?
Waaw, xam nga Serigne Mansour, fii nii képp ku ñëw fii mu xam ne fii pël rek moo am sañ-sañ nekk si àll bi guddi ak bëccëg ndar kam nga nekk si di def loo xamante ne si digganteem ak garab yi ngay xool li nga si mun njëriñoo nga koy def. Loolu loo moo tax loolu moo waral nga fekk ma si barab bii nii. Si barab bi man fii rek lay nekk.
Guy gi dèjà, guy gi ci boppam.
Waaw, si guy gi même soo ñëwee kër ga, soo fa nekkee foofu semaine semaine, mën nga foo nekk semaine doo ma gis. Suñ ma woowul fii ñu xamal ne am na ku nekk foofu, du ma xam. Fii rek laa gën a faral di nekk incha Allahu rabbi.
À part nit ñi ngi fiy fekkanteel, nit ñi la fiy fekk, ndax am na ñeneen ñoo fiy gisanteel? Parce que des fois dañuy faral di wax ne suñ mbokku pël yi buñ nekkee ci àll bi, ay jinne sax dañ fay gisanteeg ñoom ba yenn xam-xam yi ñoo leen koy déy. Nag da nga koy dëggal?
Xam nga kuy liggéey guddi guddi, Di liggéey ay sunguf, di liggéey ay xaatim, di liggéey ay li nga xamante ne mooy li ñuy daaj yëpp ak di def yëpp. Fii sarax bu ne génne na fi si guy gi. Sarax bu ne génne na fi si guy gi. Fii sarax bu ne génne na fi si guy gi. Sarax rabu àll yëpp génne nañ ko fi si guy gi, ak lu ne génne nañ fi si guy gi. Te xam nga ne loolu nag du loxo neen. Am na loo xamante ne mu ñu ñeme woo ko rendi, fekk defoo dara, fekk gisoo dara. Waaw, dafa ànd ak ay rab, ànd ak ay jinni, yëpp mu ngi si fii nii, waaw.
Ci bërëb bi ci ngay sampee ñi bëgg nekk buur wala ministre wala lu ñu mën a doon, ñi ngay samp di leen jox ndombal tànk, fii nga koy defee.
Garab bi, waxuma la ñi nekk buur rek, waxuma la ñi nekk bëgg nekk ministère rek. Lu ne képp koo xamante ne yaa ngi bëgg lu jëm si wàllum samp, samp nañ ko fi. Lépp nax laa la wax, amul luñ sampul fi, amul heure buñ fi ñëwul, amul guddi guddi lu mu guddi guddi, man ñeme naa si ñëw si guy gi. Képp koo xamante ne nag maa ngi ko indi si guy gi, ñi nga gis fi yëpp kër ga la ñu njëkkee, te suñu njëkkee si kër ga, balaa ñu ñëw fii dina am lu ñu laal, ñu soog a ñëw fii. Loolu mooy waral yow sa bopp kon li ngay gis fii, li ngay gis fii nii, xamal ne man am na lu may gis fii, parce que dafa am lu mu àndal. Dafa am lu mu àndal, loolu moo tax képp, yow sa bopp, yéen bi ngeen ñëw fii léegi, amul lu mu leen jox ngeen sulmu, wala lu mu leen jox ngeen sangu.
Pour mën a accès ci bërëb bi.
Pour mën a accès ci barab bi. Lan moo waral lool? Bu doon nit boo xamante ne da nga ko seet si biram rek nga soxla si moom, ndax dina la jox nga sulmu?
Déedéet.
Loolu mooy mbir yi. Fii nag moom def nekk mbir boo xamante ni dafa danger. Amul luñ fi deful, amul luñ fi indiwul fii si guy bi ngay gis nii, si guy bi ngay gis nii.
Am na solo. Kon ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel, mën ngeen jël numéro yooyu affiché wu ci suufu écran bi ngir jokkoo ak moom. Moo xam samp nga bëgg, moo xam looy yóotu la, loo xamante ni bëgg nga ci jot te mu yitteel la, jokkool ak góor gi Sow, dina jàppandi lool ci moom ngir que mu jox la ko ci kàttanu borom bi. Góor gi, bëgg naa ñu taxaw ci biir waxtaan bi ci ay points yoo xamante ni da nga ci fort lool, muy wàllu këyit. Secret yi nga ci am, mbirum pël ci nga ko jëlee wala lu la borom bi joxal boppam la directement?
Serigne Mansour, man lépp lu ma jël fii si suma maam laa ko jëlee.
Ndono la.
Ndono la. Suma maam tamit suma papa la ko joxoon, wante depuis maa ngi nekk xale, man taaw laa. Bi ma àndee suma maam muy toog, man noonu la ma bëggee woon. Ñu ngi ànd si àll bi, mu ngi dindi ay reen yi nekk si gën a nekk si suuf. Yooyu laa ma doon wax ma gasal. Xam nga mag am na fu muy toll du am doole, day yóbbu jeune pour mu gasal ko. Mu dindi benn reen, ma ne ko: "Maam, reen bi lu muy njëriñ?" Mu ne ma: "Lii, lii lay def, lii lay def." Wante donc amagoo 26 at, duma la wax li muy njëriñ, parce que baaxul, du ma la wax li muy njëriñ. Mu ngi ma koy wax, mu ngi ma koy wax depuis moom si boppam. Bi muy dee, man suma bopp fekk nekk naa nit koo xamante ne tamit masoor naa. Ma ñëw si moom, maa ngi koy naxante ak moom, dëkk naxante ak moom ba mu jàngal ma loo xamante ne man Serigne Mansour, képp ku ma defoon loo xamante ne def ma naqari, su ma neexee fii laa koy faj, du ma dem fenn. Wallahi, su ma nekkee fii laa koy faj, du ma dem fenn. Waaw, nit nag doo gaaw di def lu bon, wante nag képp ku tàngal suma xol, fii laa koy def soobee Yàlla.
Ba bokk ci sëriñ yi faral di rey.
Loolu nag mooy waral li nga gis fii, mooy waral tamit li nga wax si wàllum kayit. Kon bu dee man képp ku mu tooñ mun naa ko faj fii fekk demuma fenn. Kon kay tamit képp ku indi problème am, mu ne ma fajal ko ko. Su dee ni mu jaare yoon, ni mu waxee mbugee lam la wax, te tamit li mu wax mun naa ko si jàppale, dem ko si jàppale ba mu jeex tàkk, ba mu jeex tàkk.
Même bu nekkee bitim réew jarul muy
Même bu nekkee bitim réew jarul muy déplacé. Na ma wax rek li mu bëgg si wàllum kayit yi, ki koy jox su amee turam mu jox ma, su amul turam fi muy liggéeyee na wut tur bureau boobu mu jox ma ko, jeex na.
Leer na. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen am jafe-jafe kayit, solution am na ci, du kenn ku dul góor gi Sow. Wàllu seet, pël am ci cër bu yaatoo yaatu, bëri na lool façon seet yu ngeen di def, ban nga ci tànn yow?
Waaw, xam nga seet li ñuy wax ramli am na. Ramli mooy suuf, ak li ñuy wax seet boo xamante ne si ndox lañ koy seetee, si ndox lañ koy seetee. Am na tamit seet boo xamante ne boobu tamit listixaar. Listixaar moom xamul ni am na ñu bari xam nañ ko, waaye nag listixaar dafa bari ay façon di. Waaw, ak li nga xamante ne mooy seet boo xamante ne yow si sa bopp sa kurus nga koy seetee, mu jaral la nga dugg, nga dugg. Xam nga am na nit yoo xamante ne seetal leen yombul. Serigne Mansour, nit ki seetal ko ba nga jàpp ko yombul. Am na ay nit yoo xamante ne soo leen seetalee si ramli mënoo leen jàpp. Fokk nga seetal leen si suuf, fokk nga seetal leen si ndox, wala nga seetal leen si listixaar bi, wala nga jël sa kurus mu jaral la nekk foofu ay fan Ba nga gisal ko mbiram. Waaw, du nit ku ne nga jóg rek bëgg jàpp biddéewam nga jàpp ko. Am na ñoo xamante ne bi seen biddéew, fi nit yi yëpp tëdd, fi nga xamante ne nit yi yëpp noppi nañu, foofu nga mun jàpp. Am na ñoo xamante ne nag si bëccëg ndar kamb, si tàngoor bi fu mu génnee, foo xamante ne nit yi kuy dox si tàngoor sax su moytul dina wax lii tàng na. Si tàngoor bi nga leen mun jàppee. Waaw, période boobu nga leen mun a jàpp. Am na ñoo xamante ne nag ay boor timis mun nga si jàpp yëpp. Waaw, dafa bari ay façon daal, soo gisee li ma la wax fii nii yëpp.
Lan moo tax pël am secret ci noob?
Waaw, xam nga ŋoob, am na ŋoob bi ma la waxoon, ma ne la nit ki, man am na ŋoob boo xamante ne guy wi ngay gis nii, ñàkkul ne dina am loo xamante ne nga yaa ngi gis ñu ngi ko daaj ci kaw, lu mel ne ay béjjéew, lu mel ne ay pont, ñu def ci kaw lii bi benn bind ba pare, ñu daaj ko boole si sunguf badaaki. Sunguf badaaki boobu bi ñu si boole boobu, su amee si taw, taw bi su tawee 2 at, taw bi su tawee 2 at, xam nga kayit moo nekk si kaw, sunguf bi, ndox bi day dugg si biir kayit bi, sunguf bi wadd. Sunguf bi nu mu waddee, loolu lay jeexee. Li ki nga loolu moo tax képp ku may defaral ŋoob, dama lay wax avant muy am 2 at, 2 at laa lay wax. Su dee da nga bugg dindi, wax ma dindil. Soo bàyyee ba mu romb 2 at yi, même soo ma waxee dindil, yàqal nga sa bopp, mënutuma ko dindi. Loolu lañ ko defee, badaaki muy def loolu. Te reen boobu si suuf la jógee. Su kese ba nga dagg ko, ba nga def si li nga si def, def si li ma la wax, ndox bi su si dalee ñaari yoon, si biir kayit bi lay jaar.
Maanaam ci garab gi lañ koy daaj.
Sunguf bi lay day wadd. Sunguf bi su waddee, pare na, dootoo gis leneen. Même soo ñëwaatee si man de, dinaa la wax, wax naa la ko. Loolu moo tax képp ku ma jëflanteel naa ko.
Bu ma la déggee, sa nopp boo ko xasee def ba 2 at yi mat, mënatoo ko dindi.
Ñaari taw su si dalee, mënutuma dindi. Ñaari taw su si dalee, mënutuma dindi. Loolu moo tax képp ku may wax, dama koy wax, su ma la ko defalee avant muy am 2 at, wax ma, ma dindil la. Waaw, loolu la.
Am na solo. Am na nag pourtant góor gi ñu yombal noob lool, duñ ko àpp 2 at, dañ naan la une semaine.
Serigne Mansour, am na benn mbir bi ma la waxoon, ma ne nit ki soo ko indee sa kër, nga jox ko ciment bu doyul wala fer bu doyul, nga nekk mu tabaxal, su amee 2 at mu màbb, xamal ne du si maçon bi, si yow la. Wante nit ki lépp, képp koy liggéeyal, maa ngi wax ñëpp kii ñiy liggéey yëpp, ñu mel ne suma mbokk yi, ñu mel ne ñu nekk suma mbokk yi, na nekk sëriñ rek di ñaanaat di def lépp. Képp koy ñaanal, wax ko li si war, nga def si li si war. Wante su laajee nit ki loo xamante ne Serigne Mansour su ñëwoon tey si jënd, nit ki wàññi la te li mu lay jaay xam na ne baaxul. Ah, Serigne Mansour, su même yow loolu soo yóbbee daa si rëccu, daa si rëccu, du xam nga loolu. Nit ki nag lépp ŋoob yombul. Nit ki jàpp ko fas ka yombul, wala nga jàpp ay nit takk li leen keneen ku ne dootul tudd moroomam. Loolu mooy dëddale. Loolu mooy dëddale. Kii jaar fii, kii jaar fii, dootuñu gisati bu faw. Même suñu tasante, soo moytul mun nañ sax xeex ndax dëddale bi, ndax dëddale bi. Waaw, ndax dëddale bi. Lépp loo xamante ne loolu mooy fekk nit rek mu ngi ànd ak jabaram, ñu ngi neexoo, keneen ñëw dugg seen diggante rek def loo xamante ne mun nañ takk lu si saas, kenn mënu si dara. Kenn mënu si dara.
Ok, waaye ci biir loolu itam am na beneen cër boo xam ne am ngeen ko, parce que néew na nga gis pël bu jigéen boo xamante ni am na 40 at wala sax ñi 30 at yu mat te amul borom kër, bayre jëkkër ngir jigéen ñi amul jëkkër.
Waaw, xam nga loolu Yàlla moo ko def. Wax naa la, gis nga xale pël, comme man nu mu toppee woon suma maam, maa ngi dugg si reen yi di dindi lu ne muy may jàngal, noonu la ma aare te noonu la ma defaree loo xamante ne nit yi dinañ am si man cofeel ba nga xamante ne loolu moo ko def si man, muy ndombo bi, muy takk gi, muy li nga xamante ne moom nga def sa yaram. Te Serigne Mansour, wax naa la, nit ki su setee defar yaramam, nit ki ñoo lay bugg, ñoo lay bugg, wante yow doo leen bugg, ñoom ñoo lay bugg. Loolu moo tax loolu ngay waral ngay gis xale bu jigéen bi pël nekk foo toll, même ku si am 20 ans takkuñ ko, dinañ ko wutal sunguf ñu sang ko. Te suñ ko sangee nga gis dañ koy njëkkaati. Loolu moom man maa la wax. Loolu moo tax néew nga gis pël boo xamante ne am na 20 at te takkuñ ko, wala am na 22 at te takkuñ ko. Su amee 20 at sax tardé na.
Loolu fan ngeen koy jaay?
Waaw, su amee 20 at tardé na.
Fan ngeen koy jaayee?
Lépp de Serigne Mansour, su ma la bëggee wax si sunguf yi ak reen yi nga fekk fii rek, lépp nag fii lañ ko fekk. Li nga xamante ne nag, li ñuy wax cosaan bi mooy fii ba léegi. Cosaan bi mooy fii ba léegi. Képp ku weddi cosaan, da nga demul si àll bi wala da nga xamul li muy njëriñ.
Xanaa xamoo ne même hôpital soo fa demee, li ñu joxe, garab yi ñu joxe yëpp fii rek lañ ko jëlee. Si sunguf yi ak sunguf yi ak reen yi ak li nga xamante ne mooy garab yi. Garab yi taxu bari na lu muy njëriñ de. Gis nga fi ay paftaan, gis nga fi ay paftaan yi ñu ngi am lu mel na doom, lu mel na fleur. Fleur boobu dinaa la si wax benn secret boo xamante ne soo ko defee di nga gis loo xamante ne yow sa bopp doo ko foogee.
En direct nga ma koy jox wala ci suuf, ci suuf nga ma koy jox?
Naa la ko jox, incha Allah.
Ci suuf wala ci direct nga ma koy jox?
Yéene naa la ko, dama la koy jox soobee Yàlla.
Mu ngi noonu, jël leen numéro yi ci suufu écran bi noonu ngir bu jokkoo ak Gorgui Sow, gis ko seen ay aajo. Waaye ginnaaw bayre jëkkër wala jabar bi nga xam ne wax nañu ko, ki nga xam ne dafa nekk ci place moom itam bëgg fa ubbeeku, bëgg am bayre ba nga xamante ni lu mu am ci marchandise du taxaw ci loxoom, mën nga ko?
Yàlla moo boole li mu wax léegi si fleur bi ak paftaan bi. Xam nga paftaan dafa am fleur, am lu mel ne genre palaat muy xob yi. Xob yooyu, Serigne Mansour, soo si jëlee juróom-ñaari xob. Juróom-ñaari xob, sept. Sept bu ne nga boole ko bismillahi rahmani rahim. Am na benn sunguf bu xonk bi ñu koy boole. Sunguf bi fi nga koy jëlee, soo koy yatt da nga koy yéene. Soo ko yéenee, da nga koy yéenee suukar. Soo ko yéenee suukar, dina am beneen sunguf bu weex booy dindi boobu si mucc saare horndelle nga ko jëlee. Soo ko jëlee foofu nga boole ko ak paftaan yi, juróom-ñaar laa la wax. Benn bu ne soo koy dindi nga ne bismillahi rahmani rahim. Soo paree nga teg ba mu nekk juróom-ñaar. Juróom-ñaar yooyu ngay boole ak sunguf bu xonk bi ak mucc saare horndolle bi. Am loo si def. Soo ko defee, bu dee da ngay tukki tukki bu sori, li ngay wax si wërsëg bu tiju wala bu leneen wala bayre, loolu yëpp da koy ubbi. Soo koy togg, da nga koy togg ba mu baax benn yoon nax lay baax, du baxaat. Da nga koy garder rek, su baxee benn yoon nga dindi, nga teg ba mu sedd. Fi nga bu dee fajar ngay dem, bu dee suba si ngay dem, ban heure yow yaa xam ban heure ngay dem, nga sangu ko. Moom rek na mujj sa yaram. Waaw, ndox paftaan bi na mujj sa yaram, bu dul da nga yegg, bul sanguwaat. Soo demee ba nga yegg nag, incha Allahu rabbi, daa gis sa bopp, te soo gisee sa bopp sangul. Waaw.
Looloo tax pël lu mu wuti am ko.
Waaw, dina am loo gis, te soo gisee sa bopp, su la neexee mën nga sangu. Te ma lay wax, sunguf rek mooy def loo xamante ne mooy jooni jooni. Gis nga xaatim dañ koy bind, wante xaatim balaa muy nangu day yàgg, te su nangoo buggul caay-caay. Mbirum Yàlla la, buggul caay-caay. Wante sunguf rek ngay sangu mu jàpp la, su la jàppee dootul bàyyi, fu la neex nga dugg, fu la neex nga dugg.
Mën nga ko am jooni jooni.
Wallaay, jooni jooni. Moom su nangoo du bàyyi, su nangoo du bàyyi.
Am na solo.
Waaw, su nangoo du bàyyi.
Am na solo. Waaye ba léegi, góor gi, bëgg naa ñu ñëw ci beneen jafe-jafe boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy dund jamono bii, muy jafe-jafe am doom ci yenn jigéen ñi. Daanaka sax mu dem ba yëngal seen ay sëy. Waaye yooyu yëpp deesu koy dégg ci as ndawus pël. Moom itam ba léegi ci reen yi la, xas yi la, wala fan la?
Waaw, xam nga lii nii nu mu tuddati, sunguf bi, li ngay wax noonu yëpp wërsëg mooy si wërsëg bi. Ndax xanaa xam nga Sëñ Mansour, doomu si wërsëg la bokk.
Ci biir wërsëg ngeen koy jaaree.
Doom Yàlla moo koy jagleel nit ki te wërsëgam la. Loolu wërsëgam la. Nit nag am dina tijoo tiju boo xamante ne même wërsëg boobu du si yegg. Ndax xam nga ne même wërsëg Yàlla moo koy joxe. Wante dina am fooy jaar ba nga yow sa bopp nga defar sa yaram. Képp ku la gis wërsëg, xam nga fan ngay xamee ne wërsëg jàpp na. Lépp luñ la defaral, nit yi ñoo lay njëkk bëgg ba pare, wërsëg soog si topp. Soo ubbee ko, wallahi du sa papa rek moo la bëgg, du sa yaay rek moo lay bëgg, ñëpp ñoo lay bëgg ba pare nga xam ne nag yow mi, macha Allah, yaa ngi dem. Loolu nag maa ngi lay foo wax tamit leen am na loo xamante ne soo ko defee ba ñu bëgg la ba pare, am na loo xamante ne soo gisee sa alal muy ñëw, comme ça Serigne Mansour, yow nga tabax nga fii sa kër ba pare, yaa ngi ñaan Yàlla nga am daamara. Soo amee daamara bi ba pare, yaa ngi war a toppatoo sa yaram pour li nga am nga fan dal ko balaa leneen di ñëw. Parce que nit ki, wax naa la, garab soo ko jiwee muy nekk bu ndaw, lammiñ su si daalee ñaari yoon, lammiñ rek su si dalee ñaari yoon, dina wow ba nga gisal ko sa bopp. Même garab da nga koy ji nga jat ko, soo ko jatee dina dem si lu gaaw. Waaw, pour mu mucc si lammiñ. Lammiñ képp ku si mucc rek pare nga, pare nga. Nit nag dina def si yaramam loo xamante ne lammiñ nit suñu waxee si yow rek, suñu waxee si yow rek, santal Yàlla, wante nag fekk nga defar sa yaram. Waaw, xam nga lammiñ loolu moo tax ñu wax kenn mënu si mucc, wante fagarul sa yaram.
Waaw.
Kon mooy kaaraange.
Waaw, loolu mooy kaaraange, waaw. Kaaraange, loolu mooy kaaraange.
Ok, pourquoi ngeen fonk ko, moom kaaraange?
Ah, Serigne Mansour, kaaraange soo ko fonkul, li lay faagaagal day yomb. Nit ki porter sa bopp, ah, loolu kenn du ko bàyyi. Loolu kenn du ko bàyyi. Fii da nga gis fii sax benn nga am, même soo commencé fii def sa gettu xar, soo ko defee fii nga commencé am ay xar, dina am benn sunguf boo xamante ne suñu maam yi dañ ko doon tegtale, nga indi ko def ko si biir gétt gi. Soo ko defee si biir gétt gi, lépp loo xamante ne yow sa bopp nit romb na gétt gi wax ko, wax si loo xamante ne day yàqal xar yi wala da lay yàqal, wallahi du nangu. Da nga gis rek muy dem te doo si mun dara. Am na si loo xamante ne dem na si, dem na si. Xam nga soo gisee ay garab, ngay dem di yatt garab indi, def ko nii, indi ba pare nga wol ko ba mu mokk, weer ko ba mu wow, nga indi ko, sooy nannal say waa, sooy nannal say jur, nga def ko si mbalka bi ñuy naan. Xam loolu tamit xamal ne am na lu si nekk.
Lépp ci biir kaaraange.
Waaw, loolu yëpp def na si ba loolu. Waaw, mu kaaraange, kaaraange boobu mooy kaaraange jur yi, kaaraange boobu mooy kaaraange jur yi. Pour nit yi mooy ndomb yi ak li ñuy sangu.
Voilà, fa lay duggee parce que sama ndombal tul bi jotaguma ci góor gi ba léegi. An sama ndombal tul bi?
Waaw, incha Allah daa si jot, daa si jot soobee Yàlla, daa si jot, daa si jot. Loolu daal mooy li nekk fii, waaw.
Kaaraange yi nga ci yor yan la?
Waaw, kaaraange bari na ñi ma si yor. Xam nga wax naa la kaaraange jur, kaaraange nit yi nag mooy njëkk sax, moom laa la njëkk wax. Xam nga nit ki wax naa la fépp fi mu nekk, bu dee kaaraange rek la bëgg, su ma ko seetalee ba pare, bu dee rek mun naa ko liggéey, su ma ko waxee mun naa ko liggéey, bu mu si am xel ñaar, bu mu si am xel ñaar. Waaw, naa si def lu si war, mu def si lu si war, ñu xam ko, ñu defar ko.
Dafa mel ni sa lépp seet moo ciy jiitu.
Waaw, non, xam nga néeg balaa nga si dugg da ngay fugg ba pare. Xam nga soo ñëw rek nga dugg si néeg, même wax nañ ni même fooy munti dugg, waxal bismillah, waxal bismillah, nga soog a dugg si biir ba pare. Bu dee néeg moom li ñu si santaane muy da ngay fugg. Lii tamit muy mel na liggéey mission booy dugg la rek. Soo koy dugg, soo seetlul nit ki bon xam nga nit mun na la sant fii ŋoob, fekk li nga koy defal gënu si moom. Mun nga dugg foofu nga xam ne lii gënu si moom, nga wax ko mu génn si. Xam nga sauvé nag, ah, xam nga sauvé nag. Waaw, léegi nag ndax soo seetu ndax daa xam loolu. Soo ñëwee rek di def direct defaral nit ki, defal lu ko arrangé wul, mbaa du yàq. Ah, loolu de mooy mbir yi. Loolu moo tax man lépp lu may dugg dem koy duggee seet ba pare.
Ayca.
Incha Allah.
Muy noonu, numéro yi affiché wu ci suufu écran bi, ci ngeen di jaaree ngir jokkoo ak moom. Góor gi, du ñu jeexal te taxawuñu ci yenn jàngoro yi nga xamante ni suñ borom dogal na nga koy faj. Am na ci boo xam ne bëgg naa ñu taxaw ci, muy wàllum kattan. Bëri na lool ñu mu sonnal, am nga ciy pexe?
Kattan de maa la si tool si suma séeréer yi, yow laa si njëkkee. Wante nag kattan moom, macha Allah, loolu moom léegi bari na si réew mi loolu, bari na si réew mi loolu, macha Allah. Te am na ñu ma si jot a liggéeyante buñ gis seen bopp. Te lépp loo xamante ne liggéeyante nit ki àdduna dafa am suturu. Te xam nga soo ñàkkee kattan, ñàkk nga lépp. Xam nga soo amee ay milliards wala nga am alal bu dul jeex, même soo amul kattan doo mun dund sa dund. Loolu bokk na si loo xamante ne loolu mooy dundal góor, parce que Yàlla moo ko def diggante góor ak jigéen. Waaw, loolu nag nit ki su ko ñàkkee, même su amee alal, ah, alal bi njëriñoo ko, parce que ni mu war a dundee, ni mu war a gisee boppam, du ko gisee boppam. Léegi nag am na ñu ma jot liggéeyante, incha Allahu. Wante nag xam nga nit ki doo liggéeyal nit ki nga wax turam nga weer ko, loolu baaxul. Nit dina la woowee, mu woowee la secret am si yow, yaakaar nga defaral ko mu gis. Wante budul moom moo si boppam moo dem ba dalante si keneen ku dal loolu, mu laabar ko biir boole ak yow. Loolu yow doo toog di ko wax, doo toog di ko wax, wala man loolu du ma ko def. Waaw, wante nag am na lu si nekk si wàllum kattan. Bari na nag, maa ngi tooñ séeréer yi nag, wante si suma mbokk naar yi ak tubaab yi bari na foofu trop, waaw, bari na foofu trop.
Parce que jot naa ci wewu béy que ne góor gi am na sax ay client wu naar ak i tubaab yoo xamante ni problème yooyu moo leen ciy faj, surtout ñu nekk bitim réew.
Waaw, foofu nag moom bari na foofu trop, macha Allah. Waaye nag, ah, Yàlla def na de képp ku ma jëflanteel moom, incha Allah, du ma wax sa tur de, wante incha Allah képp koo gis nga yéene ko, daa si ñëwaat su soobee Yàlla.
Ayca, am na solo. Kon wàllum kattan jàpp naa ne solution am na ci ba noppi. Ak góor gi Sow, ndoxu siti ak yu ni mel da nga koy faj?
Waaw, xam nga ndoxum siti moom loolu sunguf la rek bi ñuy naan, comme li ma la waxee badaaki ak yooyu. Sunguf la rek bi ñuy naan, bi ñuy retraité.
Muy mel ne comme genre siti, nga am fi siti, nga dem hôpital ñu piqûre la. Piqûre yooyu su retere, su demee boo xamante ne yow sa bopp piqûre nañ la, su dee piqûre yooyu mun nañ dindi sa siti, dañ koy dindi bu mu set wecc. Sunguf yooyu tamit noonu la mel. Nit nag mun na piqûre ba sonn te du dañ, mu ñëw naan si sunguf yooyu, defar si sunguf yooyu mu koy naan. Am na boo xamante ne dañ koy boole si lekk, si ñam nga koy lekk, da nga ko gis sa bopp nu muy génnee, da nga gis siti bi ni muy génnee si yow. Waaw, loolu mooy dem ba ay Kajoor ak yëpp. Waaw, dina dem ba jàpp nit ki, jàpp ko si tànkam, jàpp oom, diggante oom ak pooj bi, mu jàpp foofu yëpp. Loo xamante ne yow sax loolu naka dina bëri ñoo xamante ne li ñuy soo baree toogaay sax mun na la jàpp. Waaw, soo baree toogaay sax mun na la jàpp. Waaw, loolu nag, loolu xam-xam boobu lañ si am, sunguf bi rek lañ koy retraité.
Traitement ngeen koy def wala day ñëw rek benn yoon?
Traitement lañ koy def, ñu boole ko si lekk, nga lekk ko. Loolu dina dem sax, am na loo xamante ne sax du siti, du jàngar Kajoor. Muy li nga xamante ne loolu dina dem ba téye sa tànk, doo mun dox, sa oom yi di métti. Waaw, sa oom yi di métti, muy dem ba wàcc si tànk yi suuf. Loolu tamit traitement boo xamante ne dañ koy togg, suñ ko toggee ay butéel lañ koy def, suñ ko toggee si ay butéel, si reenum badaki lañ koy def, ñu def si ay paftaan, togg ko nga koy naan. Te soo ko naanee ñetti kaas laa la wax, ñetti kaas soo ko naanee, dangay naan kaas suba, naan kaas midi, naan kaas takkusaan. Soo ko naanee si 3 fan laa la wax, billahi, bu dee tànk yu métti moom daa gis résultat incha Allah, te daa gis ni muy génne, mu génne ba set wecc.
Jërëjëf.
Waaw.
Laataa ñuy jeexal, jamono bii daanaka coowal suuf gis nañ ko ci réew mi mu bari lool ak nguur gu yees gi. Est-ce que coowal suuf ak ni ko nit ñi gaafalee noonu la mel wala amul benn loraange si yow?
Coowal suufu, suuf baaxul, suuf coowal ko baaxul. Suuf loolu moo tax may sant ñëpp, képp kuy jënd terrain wala képp kuy jënd fi mu war dëkk, su ko jëndee ba pare na am sarax bi mu si def, am ay sarax yu mu si def, mu sakkal boppam peke, mu defar si ay sarax, ndax suuf boobu mun ko njëriñ. Ab suuf def nekk loo xamante ne def tàng, def tàng. Mu ngi mel ne ngay tabax sa kër, ciment ni mu tàngee noonu la suuf tàngee. Waaw, soo gisee nit ki defar kiram ba mu yàgg, def si ay sarax, di si rendi, di si def lépp. Am ñoo xamante ne sax soo jëndee suuf, sooy def fondation bi, ndax xam nga ñeenti patt dàll yu bokkul, ñeenti patt dàll yu bokkul nga def si koñ yi ba pare nga soog def fondation bi. Ñeenti patt dàll yu bokkul. Waaw, loolu nga si def. Loolu moo tax li ma la dama la bëgg déggal ne rek suuf bi nga wax, loraange bi ñu si wax yëpp mu ngi si, yëpp mu ngi si. Aduna lépp loo gis, lépp loo gis, suñu mag yi dëkk doon def, xamal ne lépp loo fi gis li yaa ngi koy def, defal muslaay sa bopp, moo lay protéger, moo lay may loo xamante ne yow sa bopp fépp foo dugg nga bañ foo am loo xamante ne loolu moo lay naqari. Waaw.
Jërëjëf. Ñu jeexale ak accident yi, fan yi bëri na lool ci dëkk bi. Sarax bi lu mu doon wala boog itam loo jàpp ne war na mën a doon solution ngir accident yi wàññeeku?
Xam nga accident musiba la. Comme li ñu wax fii, xam nga amoon na lii ni nu mu tuddati, ñu ne tali bu ñuul, loolu malaayka la, loolu malaayka la. Wante maa ngi ñaan sama mbokk yii di yor oto, yii di yor daamar yi, sayyaara yi di dowal oto, soo ko jëndee, xanaa xamoo ne oto daf bari secret. Sa oto Serigne Mansour soo ko jëndee, man soo ubbee suma oto bi, soo yëree suuf da ngay yéem. Du lu ne, du lu ne moo koy daaneel. Te oto rek ngay fekk lii nii ma tudd ko si xaj, xaj bu dee. Am na benn yax boo xamante ne mu ngi nekk si côté dënn bi. Yax boobu soo ko jëlee, am na loo si sol, soo ko solee ba pare da nga koy takk bu mu dëgër, da nga koy dugal si fii levier bi nekk, volant bi fi mu nekk. Xam nga volant moo yore oto, moo yore oto. Foofu nga koy dugal, takk ko bu mu dëgër, ak yeneen ak yeneen yi si def ñu ngi fi fees del. Loolu suñ ko doon sàmm rek si oto, wante nga jënd sa oto rek dowal rek num na leexe, loolu lu koy daaneel wala li koy def accident day bari, day bari. Waaw, maa ñaan suma mbokk chauffeur yi, suma mbokk chauffeur yi di dowal si tali yi, nañu sàmm seen bopp, sàmm seen li ñu yor, nga xamante ne du loxo neen. Même avion bi dem si kaw, li koy daaneel mën na bokk si yooyu yëpp. Xam nga am na ay yoo xamante ne ay jinne yoo xamante wala ay seytaane yoo xamante ne dañuy dugg si biir sayyaara. Waaw, dañuy dugg si biir sayyaara. Waaw, loolu mooy waral accident yu bari yi, loolu mooy waral yi ngay gis nit ñi dee nañ fi, ñi dee nañ fi.
Même yàggul rek, burki démb am na ku mu woo si sama taalibe yi, mu ne seen vol dafa doon waaj naaw, mu daanu. Xamuma lii nii si Blaise Diagne, xam fan. Waaw, bu yàggul dara. Waaw, loolu yëpp mun na si joué, waaw, incha Allah.
Jërëjëf, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla nañu Yàlla leen Yàlla sàmm si yoon bi ba ngeen yegg si jàmm, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Numéro yaa ngi noonu affiché wu ci suufu écran bi, jokkoo leen ci ak moom Gorgui Sow ngir suñ borom jaaree ci moom fajal leen seen mboolee mi aajo. Jërë ngeen jëf.